Ñu ngi fi daje tey ngir waxtaanee li nga xam ni moom mooy màggalu Thiéyène Jolof. Mu nekk màggal goo xam ni bu am solo la fii ci département bu Linguère. Màggal googu nag, at mu jot dañuy daje fii ak comité de gestion bi, comité d'organisation bi, ànd ko ak tous les services, ñu toog waxtaanee màggal gi. Liñ ci jublu nag du dara lu dul jox leen kàddu, déglu leen, ñu wax ñu li nga xam ni moom la ñuy xaar ci intervention état jëm ci màggal gi. Donc service yëpp daje woon nañ fi, moo xam gendarmerie la, moo xam sapeur pompier, brigade d'hygiène, eaux et forêt, commerce, hydraulique, service yëpp daje nañ leen ñu dajeek comité bi. Bi ñu ci waxtaanee itam, déglu nañ leen, jël nañ vraiment li ñu fi wax yëpp mu jëm ci màggal gi. Donc li ñu fi tënk mooy d'abord li nga xam ni moom moo jëm ci wàllum sécurité. Ñu jàpp ni bu ñu xoolee li fi xew daaw, ren li ñu gën a ëppal solo mooy sécurité bi. Sécurité bi nag day jëm ci dëkk ba, waaye day jëm ci itam dem beeg ñëw bi, muy sécurité routière. Loolu bëgg nañ ci def liggéey bu ama am solo. Mais wax naa ni itam, donte dinañ ci defub liggéey, day jar ñu sensibiliser bu baax population yi, sensibiliser chauffeurs yi nga xam ni ñoom ñooy yeb nit ñi di ñëw ci bés ba, di leen ñaan ñu dal ndànk, ñu dof ñu daw ndànk, dal ndànk, parce que diggante Bulal ak Thiéyène Jolof soriwul, diggante bi daanaka 18 kilomètres la. Donc foofu dañ leen di ñaan ñu dal ndànk, parce que piste bi, liggéey bi ñu ci war a def des na. Donc nañ ci daw ndànk ba nga xam ni duñ ci am benn jafe-jafe. Bu jógee ci loolu, wax nañ ni également dinañu arroser piste bi, donte nee nañu li ñu bëgg sax moom mooy piste bi ñu defaraat ko, parce que piste bi baaxul actuellement. Loolu nag xam naa ne bu ñu demee Louga dinañ ko fa poser, waxtaan ci ak gouverneur, mu xool au niveau régional nan lañ ci mën a jàppale. Mais fii ci département bi, li ñu daan def at mu jot dinañ ko def, muy en tout cas woo Ageroute mu jàppale ñu ba ñu mën a arroser piste bi. Bu lu dee jëm ci wàllu ndox mi, ndox moom dafa nekk loo xam ne lu am solo la. Événement bu toll noonu, ndox moom mënu fa am jafe-jafe. Moo tax donte dëkk bi am na forage, nee nañu dinañ fa indi benn citerne, mooy citerne bi ñu am ci hydraulique. Bu ko defee mu ñëw indi ndox ci barab yi nga xam ni jafe-jafe ndox du fa am. Groupe électrogène bi également dinañu ko indi à temps. Eaux et forêt, li ñu war a liggéey ci permis, wax nañ ko comité de gestion bi, comité d'organisation bi dinañ ko def. Brigade d'hygiène noonu, sapeur pompier yi itam wax nañ ni comité de gestion bi liggéey bu mu warloo ak ñoom dinañu ko doxal. Fi ñu ciy terminer rek moom mooy coordination bi nga xam ne moom la ñu war a wéyal, ànd ko ak comité d'organisation bi. Donc di leen wax ni ñun on est entièrement à votre disposition. Lépp loo xamante ni lu jëm ci bis bi la, donc Diop saa yu ko neexee, soit bu ko neexee mu woo ma, wala mu woo sous-préfet, wala mu woo directement service yi nga xamante ni ñoom ñoo seq loolu. Bu ko defee ñu xool nan la ñuy jàppale, accompagner. Donc ni ma ko waxee itam, dinañu def circulaire boo xam ni ci la ñuy jëmmal instruction yi jëpp fii. Bu ñu jógee ci circulaire boobu, dinañu def benn CRD. Loolu nag danañu leeral ko, parce que c'est la première fois ñuy defal CRD màggalu Thiéyène Jolof. Loolu nag li tax mu am mooy màggal gi at mu jot day yokk, te yokk gi muy yokk moo tax ñu yóbbu ko ci région de Louga. Jàpp ni services régionaux yi fa ne en tout cas dinañu mën a accompagner ba nga xam ni jafe-jafe yu bëri ñu fa daan gis dootu fa.
Ñu ngi nuyu monsieur le préfet bu baax, di ko jaajëfal, di nuyu monsieur le donc sous-préfet, di leen jaajëfal ci engagement yi nga xamante ni jël nañ ko pour que màggal gi, organisation bi ñu si war a am ko si. Jërëjëf.